RFM matin, 7h40, ñu dalal sunu gan Samba Ndiaye. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Babacar.
Yow yaa directeur général Grand Train du Sénégal. Ci wàllu politique, nga jiite M10, di mouvement boo xam ni bokk na ci ñiy jàppale njiitu réew mi. Politique googu la ñuy tàmbale ak tolluwaayu réew mi ci wàllu woowu, ak li ñu gis fan yi, ak li F24 nasoon tey ak suba ci taxawaay ak manifeste ci Ndakaaru, préfet gàntal ko. Préfet nee na jamono ji mënee su la amal yu ni mel ci réew mi. Noo ko jàngatee njëkk?
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay nuyu, di nuyu Georges bi ñu nekkal, di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu seeni auditeurs ak téléspectateurs, di nuyu waa Sénégal yëpp. Ku ci nekk fi nga nekk, maa ngi lay ñaanal jàmm, ndax heure bi moom Sénégal soxla nañ jàmm bu baax. Di leen gërëm, di leen sant ci invitation bi. Di leeral rek ni depuis démb nekkatuñu mouvement. Donc démb def nañ assemblée générale suñu Mouvement démocratique pour le développement intégral du Sénégal bi nga xam ne ñu ngi ko créé am na 8 at. À partir de démb parti politique la, donc parti M10 moom la ñu décidé avec benn logo boo xam ne ni mu tudd mooy liggéey Sénégal ci jàmm, bokk nag ci li nga xam ne moom mooy Benno Bokk Yaakaar. Donc sama naataangoo yi nekk M10 ak ñi nga xam ne gëm nañ ci li ñu nekk yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant ci taxawaay bi. Li nga wax nag mooy li fi F24 bëgg a def, dëgg la, réew démocratie lañ nekk. Man moom li ma mës a gëm mooy démocratie dañ ko war a def doxal ci jàmm, maanaam képp koo xam ne da nga bëgg a doxal sa gis-gis ci réew mi, ñu may la nga doxal ko. Waaye nag daf bii paa moom dafa tombe ñu génn ci ay xew-xew yu metti yoo xam ne damay profiter jaale ñi nga xam ne am na ñu ci ñàkk, di tam maanaam soutenir ñi nga xam ne seen alal dafa yàqu. Loolu bari na ci borom station essence yi, borom boutique yi, ñu bari yàqule nañ. Ñoo ñëpp ñu ngi leen di masaw, di leen wax ne metti na, ndax nga jóg dem banque leb xaalis, investir ci sa station wala ubbi sa boutique, benn waaye ñëw fële yàq yëpp, fekk xëy na sax sa kër da nga ko tayle. Loolu ku xamul àddina rek moo ci kontaan. Loolu moom metti na, ñu ngi leen di masaw bu baax. Waxuma la nag koo xam ne yaakaaru njaboot la ñëw ñàkk bakkanam. Kon vraiment fi mu ne nii na ñëpp doxal jàmm. Donc li ma gis mooy F24, bu fekkee ne bëgg nañ réew mi am jàmm, bëgg vraiment yëf yi ñu doxal lépp ci démocratie, période bii ñu toll moom mën nañoo may nit ñi tuuti dal, ñu ñi war a mën a dox jàmm dox ko. Bu boobaa nag yaakaar naa ni bu loolu yëpp passé, mën nañoo ñaan autorisation ñu may leen ko, parce que seen droit la, ñu mën a dox. Loolu daal mooy sama gis-gis ci mbir mi.
Li préfet bi évoqué, maanaam contexte bi lié à un deuil, est-ce que aussi dans des circonstances pareilles ak ñi ñàkk seeni bakkan nañu, police di wax 16, waa Pastef di neen sax 30 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, est-ce que jartu woon sax deuil national?
Jar na ko, deuil national waroon na am, parce que ci li indi lii yëpp, wax dëgg Yàlla, boo calculer ñi a ngi naan 23, boo ci boolee ñi njëkkoon a gaañu ci affaire bi fi am noonu, presque mat na plus de 30 morts. Mënoon nañ def deuil national, mais loolu moom je crois que pouvoir discrétionnaire du président de la République la. Xëy na moom jàpp na ne warul mën a am, mais li am solo mooy loolu symbole la. Mais liñ war a jàpp mooy deuil national moom mu ngi ci xol yëpp, ndax li fi am ginnaaw li fi gaañu ak ni ma ko waxee sax ñi fi yàqule, loolu moom mérité na ñu mettre drapeau yi en berne, parce que Sénégal moom wax dëgg Yàlla li ñuy dund temps yi mësuñu ko dund. Boole si nag suñu image bitim réew. Tey boo demee, heureusement que ministre des Affaires étrangères, dégg naa ni convoqué na ambassadeurs yi, wax ak ñoom pour expliquer leen li xew Sénégal, parce que tey li xew ci consulat yi nekk bitim réew wane na ne Sénégal vraiment yegg na foo xam ne mosu fa yegg. Lii rafetul ci Sénégal. Ñun réewu jàmm la ñu xamee woon, réewu teraanga, lion de la teranga. Ñun ñooy les lions de la teranga. Teranga boobu léegi nit ñi commencé nañ nag di ci douter, ndax buñ demee ba ku fi ñëw nekk fi gan doo ñemee génn, parce que yaakaar nga ne sax boo génnee ñu taal sa oto wala yu demee noonu.
Day wane ne vraiment fii wàcc nañ ci fu suufe daal. Sénégal daal, lii xamuñ ko woon. Nañ leen dox jàmm. Moo tax ñi bëgg a marche daal temps yi, vraiment nañ ñu may. Ñun de suñ parti bi sax, biñ koy créer, defuñ dara, woowuñ benn journaliste, dañ ko def nii simplement parce que gis nañ ne période bii du période du mbumbaay, du période boo xam ne dañ ci yëkkati fitna.
Waaye nag coow li mooy mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak troisième mandat, ñi dialogue fii, ñee ne demuñ ci dialogue bi. Jaxasoo gi moom mi ngi ci réew mi.
Waaw, c'est vrai. Bon, xam nga man sax affaire yi Ousmane Sonko, Adji Sarr moom, comme ni ma koy waxee toujours rek, mbiru lu doy waar la, parce que mbiru sobe la. Suba teel bi nag moom vraiment wax ci doy na waar. Mais li may d'abord li ma ci sànni rek ci kàddu mooy damay féliciter gouvernement bi, parce que man li ma gëmoon mooy Ousmane Sonko bu bëggee dem procès, ñu bàyyi ko mu dem. Bëggut a dem aussi, état moo yore organisation. Bu heure bi jotee ñu def procès bi. Je crois que finalement def nañ ko ci procès Mame Mbaye Niang, def nañ ko ci procès bi. Voilà. Léegi nag, mais bu ñu defee procès, juge yi jugé, ah, dañuy jàpp ne loolu mooy li nga xam ne mooy liy dëgg rek. Ndax nag ku fi nekk am na jugement buy dal sa kaw, dina am ñu mu neex, dina am ñu mu dul neex. Loolu moom je crois que lu am solo la. Leneen liñ mën a jàpp nag mooy Ousmane Sonko moom am na lu ko setal, ndax wa juge bi nee na violé wul, menacé wul de mort. Loolu ci personnellement pour moom je crois que baax na. Mais nag li ci des aussi nañ ko nangu, xam ne juge bi moom moo ko wax, parce que man mënuma ci joxe benn appréciation. 471 pages lañ waxoon, ñoom ñoo def enquête. Donc bu ñu waxee ne dossier bi fii la mujjee, man damay jàppale fu la mujjee, parce que man dama respecter les institutions de la République. Te defe naa ne kuy aspirer nag ne da nga bëgg a yore réew, da ngaa war a respecter li nga xam ne moom la fi réew mi teg. Waaye bëgg a yore réew ba pare nga ne yow respecté woo président de la République, respecté woo justice, respecté woo armée, respecté woo force de défense et de sécurité, loolu aussi du tax réew jëm kanam. Réew da ngay respecté institution yi, mën a nangu démocratie. Bu boobaa yow tam dinañ la mën a may démocratie, parce que boo respecté wul institution yi, boo bëggee marche, institution yi dañ la ne doo marche. Donc loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk. En tout cas pour man daal jugement bi def nañ ko. Léegi nag la suite, loolu ñoom état moo xam nu mu koy doxale. En tout cas lépp luñ mën a def ba jàmm am nañ ko def. Waxtaan bi nag président de la République ubbi na ko. Man yàgg naa wax ne luñ mënti xeex itam, après ci dialogue la ñuy mujje. Kon ñi mën a dox jàmm jooju nañ ko dox ba ñëpp bokk ci dialogue bi, parce que foofu lay amee valeur. Je me souviens temps yi fa gars yi di def dialogue national, ne woon naa leen du dialogue national, parce que national moom lu état organisé wul mënta nekk national. Kon bii aussi, comme état mu ngi organiser dialogue, nañ fexe ba waxtaan, xool naka la ñuy génnee ci crise bi, parce que crise am na.
Mais est-ce que ça ne pose pas problème le fait que une partie la plus représentative de l'opposition bokkul ci waxtaan yi?
Waaw, xam nga xëccoo bi rek, ñoom voilà am nañ seen gis-gis. État aussi organisé na, invité na leen, ñoom ñoo ne mun bëgguñoo dem ci dialogue boobu. Bon, am nañ liberté boobu, mais xam nga li gënaloon sénégalais yi mooy moment bii ñu toll ñëpp mën na waxtaan juboo, maanaam du juboo ne diw la ñuy àndal wala di non, ci principe démocratique yi. Xool élection yi ndax date bi ñu ko jàpp baax na, xool affaire yi troisième mandat bi ngeen di wax, président nee na il est ouvert, xool yeneen conditions yi, parce que ay Khalifa Sall, Ababacar.
Toxal élection présidentielle déwéni moom xalaat la am, est-ce que loolu tam dina mën a nekk?
Non, man moom personnellement je suis contre tout report. Pour man voilà, calendrier électoral dañ ko war a.
Parce que loolu yokku mandat la, te 2016 conseil constitutionnel waxoon na Macky Sall mënoo wàññi sa mandat. Xam naa du nangu itam yokku mandat, day mujjee doon anticonstitutionnel sax faf.
Man personnellement dama yaakaar ne war nañ respecter war nañ calendrier électoral, waaye mooy li ma wax léegi Georges, affaire bi bu fekkee ne waxtaan dafa am, opposition bi nangu cee bokk, pouvoir nangu cee bokk, ñoom ñëpp ñu waxtaan juboo ci dara bu boo pour jàmm Sénégal. Parce que liñ fi bind yëpp ay nit a ko bind rek, dañ koo bind pour Sénégal jëm kanam, dañ ko bind pour nit ñi am jàmm. Bu fekkee ne nag waxtaan nañ laa wax, ñëpp bokk ci bañ jàpp dara, jàpp loolu la ñu jàpp, yaakaar naa ne war nañ ko mën a doxal, ndax ñëpp déggoon nañ fi code électoral consensuel bu Abdou Diouf, ay nit a waxtaanoon ñëw tënk ne lii mooy tax Sénégal jëm kanam, ñëpp nangu ko, ñu doxal ko. Donc loolu mooy intérêt dialogue. Moo tax dialogue bi moom Vraiment nuñ ko mën a defee rek pour mu gën a yaatu, loolu moo gën.
Ñu delluwaat ci manifestation yi, les chiffres, polémique bi ci am: 16 selon la police, 16 morts, Amnesty International wax 23, ñii di wax 30. Doy na waar de.
Waaw, c'est malheureux.
Kan lañuy gëm?
C'est malheureux. Débat bi tey mu ngi waroon nekk ci, voilà, ñaata kilomètres lañ def de route, mu ngi waroon nekk ci, comme ni ma ko bindee ci sama livre bi, borom néegu ñax yi nekk ci àll bi, naka la ñuy defee ba ñu am habitat bu baax, mbënd mi waaj a ñëw, lan fan lañ ci toll. Loolu moo waroon nekk débat bi, surtout que ñu ngi dem ci élection présidentielle. Donc ku ci ne waroon na tey teg sa programme, sénégalais yi di dégg naan: "Ah, kii kat li muy wax laal na ma." Mais bu ñu fi nekkee di compter ay nombre de morts, vraiment loolu moom neexul ma, xam naa ne neexul sénégalais yi. Kon lépp luñ mën a def ba loolu du amati, nañ ko def. Niñ ko mën a defee mooy ñu xam ne démocratie dafa ànd ak waxtaan. Kon nag nañ leen, voilà, nañ leen seddal dënn yi, jéem a waxtaan te xam ne xëccoo bi ak ñi nga xam ne ay va-t-en-guerre lañ, dinañ def lii, dinañ dóor kii, ñii naan dañuy forcer na ñun dañuy def lii, loolu du tax réew mi dox. Nañ leen indiwaat suñu xel te xam ne Sénégal gi vraiment naw nañ ñu, te nag am nañu xam-xam, am nañu taxawaay boo xam ne mën nañ koo def ba suñu réew jëm kanam. Loolu daal man ci lay woo sénégalais yëpp.
Mais bu fekkente ni itam dem nañ ba waxtaanee ne Khalifa Sall ak Karim Wade da ngeen di bokk, ñu bàyyi Ousmane Sonko ci touche bi, ndax bu fekkente ni dogal yi jóge tribunal dal ci kawam confirmé nañ ko, du bokk, est-ce que boobaa dialogue bi dina mate?
Bon, xam nga, am na loo xam ne sax vraiment jarul ñu ciy tiit, ndax nag sénégalais xàmme nañ ku ne kan mooy kan. Waaw, man vraiment, voilà, yéen am na yenn opposants yoo xam ne mosuñoo liggéey dara, mosuñ fee produire dara, bëri fitna. Ñooñu bu ñu leen bàyyee itam, sénégalais yi yeewu nañ. Fii kenn mënu fee ndax kenn. Am na ñoo xam ne lu ne dinañ ko fi def. Ah, Yàlla nag mooy maye, mooy maye nguur. Waaye man de gëw ma ne sénégalais yi dinañ jël yenn façon nit ñi teg ko ci seen bopp réew. Waxoon naa ko fi, am na réew mu may bañ a tudd, président comédien, ba mu ñëwee réew ma dafa tas. Léegi ña ko woteeloon ñëpp ñu ngi ci àll bi di wut fu ñu laaxatu ji. Ñun fii Sénégal yeewu nañ. Man daal li ma gëm mooy nañ fexe démocratie am, ku mën a bokk-bokk. Mais ñun Sénégal, ñun xam nañ kan moo gën ci ñun. Te am na réew na kenn du ko caaxaane, duñ ko jox ay ñoo xam ne ay aventurier lañ. Wax nañ rek di wax di wax, wax yorul Sénégal. Sénégal li ko yore mooy nga am xam-xam, xam fay teg sa tànk, yàgg liggéey, ñu xam ne yow jaar nga fii, jaar nga fële. Yow mosoo liggéey, mosoo fee def dara, yaakaar ne dinañ jël réew mi teg ko ci sa loxo. Loolu ku koy yaakaar itam sa bopp ngay nax. Ñun Sénégal duñ ko nangu.
Yaa ngi wax liggéey ak yittewoo luy jëmale réew mi kanam te wàññi coowal politique bi. Li nga xam ne yaa ko jiite di Grand Train du Sénégal, bañ ko sosee ba léegi ak tam ba nga koy jiite ba léegi, saxaar gi ba léegi dawagul itam. Loolu lu tax?
Waaw, saxaar gi de bu doon man rek daw na. Léegi nag li ci am mooy du maanaam décision yi jógewul ci man rek, ndax dafa am ay kuréel yu bëri yu seq affaire yi. Man daal li ma la mën a wax tey mooy Grand Train du Sénégal moom, ñun dawal saxaar la ñu war a def. Fi ñu ko war a dawalee mi ci kaw raay. Raay yi nag, bés bu paree bañ nañu daw leen, bu boobaa ñu daw, ndax autorisation boobu du ñun ñoo koy joxe. Li ci des nag mooy man moom fi may liggéey tàggat naa leen, tàggat naa leen bu baax. Ba tey jii sax dama war a dem réceptionner machines yi nga xam ne ñooy tirer billets yi, billet train yi, ak ñooy tirer carte abonnement yi. Donc loolu def nañ ko. Sama collaborateurs yi dem nañ Maroc, parce que foofu ñoo bokk système à peu près, mais rawee nañ ñu lu bëree bëri. Dem nañ fa def formation ci wàll boobu, ñibbisi nañ. Donc li ci des mooy machines yooyu ñu réceptionné ko, voilà, commencé def production. Data center bi nekk Diamniadio, foofu la ñu suñu serveur foofu lañ nekk. Donc am nañ fa place bu ñu fa bàyyil pour que ñu mën di traiter suñu information, mën a produire ay billets. Autorail yi aussi defar nañ leen, pare na. Personnel bi, comme ni ma ko waxee sànq, tàggat nañ leen. Ñun daal li ma la mën a wax mooy wax dëgg Yàlla, pare nañ.
Ñaata saxaar ngeen am?
Am nañ juróomi saxaar yoo xam ne yu mucc ayib la.
Ñaata saxaar?
État 2011 la ko jëndoon, ñu daw ba 2019. Donc 2012 sax lañ commencé daw, ça veut dire que 7 ans lañ daw. Muy autorail yoo xam ne macha Allah amul benn jafe-jafe. Suñu techniciens yi ñu ngi koy maintenir, di ko da maanaam di ko taal bés bu set. Donc autorail yooyu ñu ngi fi bër bés bu ñu nee Jóg leen daw dem Tamba, dinañ daw dem Tamba. Biñ ñu ne dem leen Tivaouane wala Touba, ñu daw dem Tivaouane wala dem Touba.
Mais Joxaguñ leen ab app.
Non, fi mu ne moom man mënugumaa joxe ab. Je sais que travaux yi ñu ngi koy def diggante Diamniadio ak Tambacounda. Donc loolu, président bi muy lancé travaux yi Thiès, daf ne woon fret bi moom mooy moom la ñuy njëkkee, fret la ñuy commencé. Après voyageur doog a ñëw, maanaam mooy marchandise.
Bagage yi.
Bagage yi, waaw.
Mais saxaar gi dafa taxawoon Sénégal lu yàgg, daan dem Ndar jaar fu ne, daan dem Kaolack jaar fu ne, ak Tamba naka noonu. Saxaar yi ngeen di waaj a dawal, fan ak fan lay dem?
Alors tey moom fi may wax ak yow nii, mën naa la ne comme ni nga ko waxee léegi Babacar, mooy saxaaru marchandise yi nga xam ne ay société privée ñoo ko moom. Ñoom ñu ngi daw diggante fi nga xam ne mooy Tivaouane ñëw di ñëw Dakar, wala Diogo ñëw Dakar. Donc loolu am na, ça veut dire que donc raay yi nit mën na ci daw, mais xëy na raay yi nga xam ne train marchandise mën na ci daf ciy daw ak train ak raay yi nga xam ne ay nit lay jël, sécurité bi du benn. Moo tax ñu war a améliorer voie bi ci axe boobu. Bu ñu ko améliorer, ñun tey mën nañoo daw sax ba Mexe axe boobu. Loolu laa ci mën a wax. Axe Touba, train bi avant muy taxaw Touba, Touba la mujj a dem en 2019. Donc ça fait 4 ans. Ça veut dire que fu train daw y a 4 ans, donc voie bi pour defar ko, wax dëgg Yàlla, mën naa bañ a yàgg. Je sais que actuellement ñu ngi defar diggante Diamniadio ak Diourbel. Donc fii ba Touba itam war nañ fee mën a daw lu yàgg te du yàgg. Wax naa la sànq itam ne la Tamba moom, keroog dégg naa donc DG bi yore loolu muy wax ne donc fii ba décembre dinañ pare. Donc am nañ yaakaar ne décembre bu pare, ñun dinañ war a mën a daw xanaa janvier 2024.
Ndar ak Kaolack nag ak solo gi ñu amoon ci wàllu woowu.
Bon, Maanaam dama la jox rek situation nga xam ne lii moom war na mën a nekk ci lu yàggul. Mais Ndar nag moom, xam naa ne bu ñu fay dem itam mën naa bañ a gaaw, ndax man mii Ndar laa jànge. Bi ma nekkee gone, autorail laa doon jël di ñëw vacances. Donc autorail yi ñu bari dañ à côté dañ fa tabax. Boo demee Ndar, gare ba marché la léegi. Donc vraiment du loo xam ne war naa mën a gaaw, mais état moom lu mu bëgg def, parce que état moom bu taxawee ne dama bëgg a defar raay bu mu jëm Ndar, yaakaar naa ne du mën na bañ a yàgg ñu jëm Ndar.
Ci liggéey bi, wax nañ fi ay sud-africain, wax fi ay canadien. Ñan ñoo yor liggéey bi réellement?
Man daal sama wàll, li ma mën a wax mooy ñun GTS dañ ñoo confier, maanaam dañ ñoo dënk li nga xam ne moom mooy dawal autorail yi Sénégal yore.
Matériel roulant bi.
Waaw, matériel roulant boobu, wax naa la léegi ñaata train lañ am yu mucc ayib yoo xam ne ñu nga gaari Tëngéej. Wax naa la ne personnel bi pare na. Bu ko defee suñ ñu ne daw leen, ñu daw. Li ci des nag mooy partenariat. Loolu beneen niveau la, donc niveau boo xam ne ñun vraiment amuñ ci xam-xam, amuñ ci yëg-yëg boo xam ne war nañ cee mën a wax. Xëy na am na ñoo xam ne bu ngeen leen wooyee, notamment le ministre des Infrastructures, des Transports terrestres, du Désenclavement, bu ngeen leen wooyee mën nañ leen a wax li nga xam ne moom mooy politique état ci wàllu partenariat ak Canadiens yi ngay wax ak Sud africains yi. Mais ñun GTS moom ñu ngi ci li ñu dënk pour daal autorail bi mën a daw di yóbbu nit ñi di leen indi, parce que Sénégalais yi soxla nañ ko.
Léegi moo tax boog yaa ngi tudd Diamniadio ne gaari ngeen fa seen saxaar yi. Diamniadio itam TER bi dafay dem. Est-ce que ku jël TER bëgg a jël saxaar gi mën naa ne, wala nga jël saxaar gi wàcc dugg ci TER bi, ni ñu koy gisee ci yeneen réew?
Loolu mooy objectif bi. Maanaam ñun, xam nga, ñun fi ñu doon daw bu njëkk moo doon fii biir Dakar, PTB. PTB ñëpp yàgg nañ ko dégg, petit train de banlieue, moom moo doon daw biir Dakar. Bi TER bi ñëwee, moom moo jël zone bi nga xam ne fa la PTB doon daw, parce que PTB banlieue la doon daw. Donc léegi TER bi moo koy def. Bi ñu defee loolu, président de la République Macky Sall ci gis-gisam mu ne léegi kon PTB dañ koy génnee muy daw diggante Diamniadio ak biir réew mi pour que autorail judduwaat. Donc li mu bëgg foofu mooy ñun bu ñu jëlee clients yi Thiès indi leen Diamniadio, nga xam ne ñi fay jógee 5 heures du matin, bu ñu yegsee xaar TER bi, bu ñëwee ñu jël TER bi ñëw liggéey si biir Dakar. Ñi nga xam ne 19 heures, 20 heures dañuy wàcc, ñoom aussi bu ñu wàccee mën a jël li nga xam ne moom mooy autorail bi ñibbi Thiès wala jëm Tivaouane wala jëm Touba. Donc loolu mooy li nga xam ne moom ñun moom la ñu war a def. Loolu nag bëgg nañ ko def, ñu ngi xaar et yaakaar nañ ne normalement xanaa du yàgg ñu commencé daw diggante Diamniadio ak Thiès.
Jërëjëf Samba Ndiaye, directeur général Grands Trains du Sénégal, jiite M10, mouvement la woon ba démb ngeen def ko parti politique. Nga bind itam livre bi di Sénégal, des sillons pour servir. Yendu ak jàmm.
Jërëjëf.